Yékini ci plateau, mu ne: "Hey Franc." C'était pas pour rien qu'il a call out. Mais à ce moment-là, lamb dafa am nu muy doxee, maanaam ci ay tour, mais tour ubut lamb, entraînement, capacité, force, puissance mooy upp lamb. Bu ma fa rombee, damay ñëw ci le maestro Papa Sow.
Ah.
Ah, vous savez, maa gën a yab Papa Sow. Papa Sow day commence, day préparer combat ak Siteu, ma gis Papa Sow. Mais damay waxaat souvent, peut-être gars yu bëri comprendre duñ l'aspect psychologique de la personne. Nit ki, y a des points stratégiques yoo xam ne ni su réglé wut ak loo mën a dugg, da ngay dem ak sa ngor ak sa jàmbaar seulement, mais intérieurement da ngay xam ne yow pare goo ci loolee. Moom fu mu tolloon ci làmb, moo tax ma leen sortie bi mu sorti moo gën a am solo. Dafa sorti mi ngi koy def biir Parcelle carrément, qui parle tout le temps avec la sérénité, qui a de la persévérance à ce moment-là, quelqu'un boo xam ne ni il aime quand même que tout le monde soit uni. Donc ce qui fait en sorte ne dañ lay wax ne la macha Allah, carrière mi ngi yàqoo pas ci défaite, carrière mi ngi yàqoo ci ñànki. Déglu ma, carrière du ci défaite la yàqoo, déedéet, carrière mi ngi yàqoo ci ñànki. Après ta carrière, lan la papa def lu positif avant dans sa carrière? Lan mooy imperfection yi? Mais papa dafa ñëw ci imperfection yi ne leen hey, yéegal, mu yéeg, mu ne positif. Jàmbaar Wrestling, participer, venir réunir entre Modou Lo, avec même son passage de combat avec Modou Lo, da ngay gis le lien bi nga xam ne moo installé wu. Tu dis que ok, lui, il a un cerveau de sportif pour de vrai. Oh, ces gars-là, ils se rendent compte que oui, chez lui c'est Parcelles à 100%, même malgré il avait sa passion bi nga xam ne nii nekkoon na biir Fass quand même, mais poussé wu ko muy ŋàññi ñële wala di ŋàññante ak waa ñi. Non. Donc merci beaucoup papa. Bu ñëwee ci grand Khadim, grand Khadim Gadiaga, Touareg, xam nga ko, Touareg lu mu lay fàttaliku? Man maa doon lang, man maa langoon ci sa Touareg ba gën a booy wàccal yu xanaa dof boobu. Xam nga Laasana, Laasana Kuruma, très bien. Maa ngi Laasana ñoo àndoon, nga romb ak Touareg bi mu bees tàq rek, ma la nga am ci lu ma ba wàccal waay. Ah, je me rappelle. Donc ce qui fait en sorte que ne tey moom it boo ko gisee dans le plan de carrière, est-ce que Khadim Gadiaga nekk na fi di wax lu ñàkk fula, lu ñàkk fayda? Non. Man, je suis quelqu'un boo xam ne ni je suis un attaquant. Man, c'est que les moi je parle que des anomalies. C'est rare que tu m'entends parler des bienfaits. Man, je parle que des anomalies parce que à travers de ces anomalies ci la ñu war a mën a corriger lu bëri de base. Donc aspect psychologique boobu laa yor. Donc di ziaraat encore Jeylani, ça c'est mon frère ça. Ah, te maa ngi koy xaar Canada, bu ñëwee dugal ko ci glace gi, loolu c'est sûr et certain.
Amul benn problème.
Duma la ko may.
Incha Allah.
Goro Sock, Goro, am sa taal sa caméra. Yow foo ma gis sa kanam bi mënul ñàkk.
Góor, taal caméra bi, góor, taal caméra bi. Mais Jeylaani.
Waaw.
Jeylaani, après yow Dugal nuyoo, wax loo xam ci carrière Papa Sow ak fi mu jaar, comprendre nga?
Ibulaay.
Ak naka la gérer carrière bi. Ba keroog mu doon bàyyi comme que yéenay gagné tey ab antana, ñu dugal le grand monsieur le maire Khadim Gadiaga.
Macha Allah. Waaw, man Dama Ibulaay, man damaa kontaan di daje ak ñu mel nii ci live bi.
Monsieur Caractère.
Ñoom ñëpp ay modèle lañu dëgg-dëgg. Maa ngi nuyu bu baax champion Goro Sock, di wax rek ne man Mbaaw laa dëkk, donc Zambala sama rakk la, mais man damaa logique dans tout ce que je fais, je suis logique. Donc maa ngi nuyu bu baax champion Goro Sock, di nuyu encore grand Papa Sow, coach Bakary, comme ni mu ko waxee, incha Allah ñu ngi préparé pour ñëw foofu Canada. Bu ma ñëwee, wax ma la sax si glace gi, bu la neexee nga sànni ma si lac bi, amul benn problème. Di kontaan bu baax di fi daje ak président Khadim Gadiaga. Donc li ma laaj si Papa Sow, dama siy sawar parce que Papa Sow, c'est un modèle. Papa Sow, xam nga, mu jëwul puso bi mu réer si loxoom. Donc gàcce ngaalaama, dañ koy féliciter bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee, bu ko neexoon bi mu juddoo rek mën na defi leneen lu dul làmb, mais dafa juddu fekk kër gi ay mbër, mu jël yoon boobu, xam nga, daal di koy tarbiyu nag, man ko lool, toj toj mbapat yi, Man am naa lu ma si jot a fekkee, mais en même temps seetaan naa ko arène, topp naa ko arène. Mais li ma gën a marqué si moom mooy humblicité. Papa Sow, il est humble, il est ouvert, il est tellement gentil. Xam nga, dafa am benn jour ay waa Mbaaw ñu jóge woon Mbaaw dem seeti ko moom. Xam naa sax dina ko fàtte. Daa doon ko bëgg a créer benn fans club biir Mbaaw. Mu dalal leen, daal di koy rafetlu, ne leen kontaan naa trop si loolu, mais Mbaaw gi ngeen jógee dafa am benn xale buy lu xële ko foofu, te xale bi gis naa ko mu bëre, ndaanaan la, mbër la kaamil, il faut ngeen jàppale ko aussi. Muy man mii la doon wax loolu. Booy bi ñu jógee këram keroog, dafa am kenn ku yoxo su ñëw sama kër nettali ma ko. Ma ne loolu baax rek moo ko man. Papa dafa baax, donc maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Keneen ku mu doonoon tey jii, da ngay fexe sa ginnaaw gën a yaatu, mooy sa fans club gën a dëgër, gën a yaatu. Mais loolu fekk ko ci, dafa rafetlu loolu ba pare conseiller boy yi pour ñu jàppale ma man en tant que doomu Mbaaw. Donc loolu baax rek moo ko man. Papa, jërëjëf. Maa ngi door a am occasion pour remercier la si loolu. Lii si kanam, lii si kanam Yàlla daax. Parce que yow référence nga, référence nga si lépp, référence nga si lépp. Boo waxee nit ñi dañuy kontaan. Xam nga, boo bëree ñu kontaan, boo bàkkoo indi cosaan. Donc macha Allah. Khadim Gadiaga aussi dafa def loo xamante ni aussi dafa ma marqué. Waaw, ñëpp xam nañ ne man bëre moo ma indi fii. Ma ñëw fii di bëre, di représenter Sénégal, di représenter Suisse. Mais Khadim Gadiaga dafa am benn année 2013, tubaab yi war a ñëw Sénégal. Khadim Gadiaga instant boobu mu newoon président des lutteurs en activité, moom ak Boy Kayre. Khadim Gadiaga xar tànku tubayam, lekkul naanul, di yéeg ak man, di wàcceeg man, jàpp ci événement bi ba événement bi def fa mu ko doon séntu sax daf ko dépassé. Ndax loolu bëgg sport, bëgg sport ak am cofeel si làmb. Khadim Gadiaga c'est sportif. Mu am leneen lu si xew si 2014 bi. Li may wax 2013 la. 2014 Yàlla def man ma ñëw Suisse ñibbi, mu am benn mbër bu mag, ñëpp xam nañ ko, jarul may tudd turam, bu newoon fii. Mu am ak moom ay quelques différences, mu contacté Khadim Gadiaga. Khadim Gadiaga sax xam naa dina ko fàtte, ne Khadim Gadiaga dama bëgg nga boole ma ak ay journalistes bu ñu yàqal ma deru booy bi. Ñu ne booy bi dañ ko refoulé. Xam nga Khadim Gadiaga bu ko neexoon keroog mbër boobu proposé na ko sax xaalis, mais Khadim Gadiaga accepté wul offre boobu, daf ko rejeté, daal di may contacté man rakkam. Li may wax ni dafa triste, dafa daw yaram. Billaay wal kitaab bi, démb rek wala xam nga barki démb maa ngi koy nettali.
Pour Khadim Gadiaga.
Wallahi lazim, Khadim Gadiaga man la woo téléphone ne ma yow lan nga joteeg diw? Ma ne ko ah, diw de joteeg ma moom dara, dañoo bokk sport bu ñuy def, Yàlla def may briller, moom mu ngi nekk dans le noir. Mu bañ ma bañ doo xamante ni lu mu xalaat mu teg ko sama der rek mu ngi koy def. Mu ne ma ah, diw de moo ma woo, du ma la nëbb, yow suma rakk nga. Diw def ma woo pour ma wool ko boole ko ak journaliste pour ñu bind si journaux yi ne dañ la refoulé, da nga fa doon def naka sudul noonu, xam nga, di yàq sa der. Ma bañ loolu ba tëdd si suuf. Donc Khadim, jërëjëf encore, jërëjëf, jërëjëf pour tout, jërëjëf si xam nga présence bi ngay représenté Parcelle rek daf ñun dañ si kontaan. Ndax bu la neexoon nga ne maay président écurie Rock Énergie, Rock Énergie rek moo ma ñor, mais taxawaay boobu taxaw woo ko, da ngaa boot Parcelle, maanaam da nga wane ne tu es un leader, te loolu la ñuy séntu si ñu mel ni yow Khadim. Khadim, chapeau, bravo, parce que waxuma la sax bu Franc di bëre, mais yeneen ñi sax bu ñuy bëre, li ngay def si suuf yëpp ñun dañ koy yëg. Waaw, donc gàcca ngaalaama, bravo, bravo. Et puis Francky aussi maa ngi koy félicité bu baax.
Franc gaawal balaa dogo bi di jot.
Francky maa ngi koy félicité bu baax a baax moom Franc, ndax dafa xam ne am na ay mag, mais tënk bu luwu leen, daf leen jox nopp di leen déglu. Et puis Jàmbaar Wrestling aussi bu Papa Sow dafa bokk si ñi mujjee juddu, mais dafa bokk si ñi njëkk a baax. Loolu nag laaw la cet lu Papa Sow liggéey si làmb la, Papa Sow moo ko liggéey si làmb, donc c'est amplement mérité. Félicitations encore, ngeen gën a suudewu rek, Yàlla musal leen si cat, xam nga, dàqal leen seytaane, ànd bi jëm kanam quoi. Le meilleur reste à venir, incha Allah.
Jërëjëf Jeylaani.
Macha Allah Jeylaani, rafet na, rafet na. Acca monsieur le maire.
Dama kontaan trop vraiment, parce que Ibulaay sànq dañuy wax téléphone, mu wax ma initiative bi nga xam ne moom la jël, mais lii nii dafa kawe sax sama njort, parce que vraiment ça va permettre nga rencontrer ay nit ñoo xam ne da nga seq ak ñoom teraanga, ay nit ñu baax. Man Yàlla dafa ma nekk coach baax ni man dama ko bëgg. Du question du pour rien, parce que du awma numéro, amul sama numéro, du ñu déggante. Si live laay toog, bu ma déggee ma déglu nu la, parce que sport Ñun dañ ko war a développer, dañ ko war a développer, jël ci benn ligne boo xam ne kuñ ci ñi may woo ñëpp ñu jégg, ñu ngi ma ñu jéggal ma rek, ma dama nekk en live. Ku la dégg nga wax ci sport rek dal day naw sport bi di nekk, parce que làmb dafa demoon ba xam ne ñoo koy suivre, dañuy jàpp ni affaire de bordel la, affaire de bandit la, affaire de nangam. Mais bu ñu demee ba ay nit ñoo xam ne suñu pratiquer ay connaisseur lañ ci sport, dañu nekk ñi nekk Canada, ñi nekk Suisse, ñi nekk feneen, di wax ci sport bi, di ko développer, loolu yaakaar naa ni yokkute rek la. Moo tax nag encore une fois, coach Bakary, je vous félicite, maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax, di féliciter aussi mon frère Dieylani, c'est un sportif tamit de haut niveau. Coach Bakary sport rek la, Dieylani sport rek la xam, sport moo ko yóbbu fi mu nekk, sport lay def foofu, sport lay wax, làmb la bëgg. Te ku ne xam na ni waajuram nu mu meloon ci sport, nu mu meloon ci làmb. Amul mbër moo xam ne daa woon dem seen kër waxtaan ak papaam, bu amee combat ñu ñaanal ko. Donc yaakaar naa ni plateau bi plateau bu di nuyu samay rakk aussi. Pape Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu le grand champion Francky, ñu ngi nuyu aussi Goro Sock, di nuyu aussi mon frère et ami, le grand Parcellois, muy Papa Sow, le grand champion Papa Sow. Bon, nit la koo xam ni vraiment man du ma ne nit yàlla ngi lay nuyu te gis ma ko. Aw ma habitude boobu, aw ma habitude di tagg nit wala di waxal nit loo xam ne du jikkoom. Su ma ko defee ba damay rus. Di nuyu Ibulaay. Ibulaay, yow yaakaar naa ni yow yaay sookulu 100% Parcelles, 100% bi da nga ci nekk dox di wax ak mbër yi, di dox rôle promoteur, di dox nangam. Keroog dama doon waxtaan ak Franc, mu ne ma, mu wax ma wax, mu ne ma: "Xaadim, yow xamoo dara, làmb rek nga xam. Ñun làmb rek lañu am, làmb rek lañ bëgg." Moo tax dañ koy suivre. Képp ku ci wax lu baax wala ku ci def lu baax wala ku ci def tànk bu baax, ñun dañuy ñëw ànd ak yow ci loolu. Di nuyu mon frère aussi Goro Sock. Goro Sock mën naa ne maa ko yar depuis Cambérène, depuis écurie Zos, depuis avant écurie Zos di am sax Rock Énergie, ñuy bërëntu ci géej gi, maa ko yar, ñoom ak ñoom Pape Cambérène, ñoom bés ñuy ànd ak suma jarbaat Ousmane Ndiaye Noreyni. Donc maa ngi nuyu waa plateau aussi. Damay revenir si Papa Sow. Papa Sow, dañu am suñu benn mag boo xam ne ñun ñëpp moom la Parcelles Assainies, muy Ousa Sow.
Ay Matar Gueye, lu muy def fii?
Matar Gueye mi ngi fi.
Taala micro bi, Grand Matar, taala caméra bi.
Matar Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di dañu amoon suñu mag, gis nga coach Bakary mi Parcellois la, parce que tamit kër ñoom Las Kourouma, seen kër moo doon sookul bokk jëf. Kër googu kër sportif la. Ay ñoom bàññi gu bàyyoo.
Ah bon?
Non, kii Parcellois Ñoom am fi ñu doon wax tey jii waa koñu ñoom grand nu mu tuddati sax, Oligans, koñu Oligans li lay wax ni c'était
Ñoom am ba ñoom am.
Grazie, grazie.
Grazie, merci beaucoup. Ñi nga xam ne tey jii moo tax coach Bakary des fois dañuy wax, ma ne leen moom it parcelle boo fi dëkkee rek, il faut nga am benn melokaan boo nekkee ci yow.
Ndeysaan.
Moo tax tamit nii rek nga mën a mel, il faut da ngay soutenir ñëpp. Yow parcelle, yow ci biir 100% parcelle bi, ci biir Jàmbar Wrestling, ci biir Rock Énergie, da nga ci bokk, dañ la ci may, am nga ci part de responsabilité. Boo gisee luy yàqu nga defar, nga woote defar. Boo gisee luy defar nga woote wax jubbanti. Ñuy wax suñu grand champion Papa Sow. Papa Sow tey ji mun naa ne 100% parcelle bii di am bu taxawee moom, bu dee 64, 100%, 70% yi Papa Sow moo ko jël, parce que nag nekkoon nañ fi ñun parcelle. Te lu jiitu loolu, ñun dañu amoon suñu mag boo xam ne Ousa Sow la tudd, di magam, di suñu mag. Waxuma la ci ni mu doon dundalee làmbu parcelle ak ni mu mënee woon pomi ak ni mu mënee woon bëre ak ñun ñëpp liñ ko fansoon, mais Ousa da doon organiser chaque 16 heures, 17 heures làmbu ngoon boobu, mbapatu mat journée guddi yi da doon dem ba day am histoire. Te boobu ñun ñu ngi lukku, ñun dañ daan dem 16 heures toog ci koñ bi ba 17 heures jot, ñu génnee sabar yi, génnee affaire yi, boole ñu foofu ñuy bëre. Boobu commencé nañ làmb, commencé nañ làmb. Papa Sow tamit doon jeune boo xam ne xale boo xam ne dafa mënoon pomi. Jour am na benn samedi bi muy daan yaaram, loolu c'était extraordinaire. Mu doon xale boo xam ni yaaram ñëw ci mbapat boobu, yaaram ay ñoom yaaram, ñoom dambil, yàlla na ko yaaram yërëm, dambil.
Ah, kon Papa Sow daan nga yaaram ah.
Da daan ponkal ah.
Non, Yow
Daan na mbapat.
Dam ponkal, dam ponkal ndeysaan.
Waaw, Dame Ponkal dafa décédé. Papa Sow samedi bi, samedi boobu dafa daan. Léegi nag ñu dem ba mercredi, Ousaari organisé mbapatu Ngor. Man ma jógee unité 11, ma jógee unité 11 dem ci mbapat mi pour bëre ak Papa Sow. Li ma lay wax ni coach Bakary, ñuy bëre di bëre di bëre mbapat bi, ñuy bëre di bërentu, ñi fa nekk di bëre bëre ba yegg demi final. Demi final laa yegg, ñu bëre ak Papa Sow. Demi final laa yegg, demi final. Bi ñu yeggee demi final, ñu war non final, je crois final lañ bëre maag Papa Sow. Boobu instant boobu timis jot na.
Waaw.
Li lay wane ni dama jógee ba unité 11, Papa Sow ravagé na parcelle, am coow. Li lay wane ni ñun esprit sportif la ñu am. Ñu dem di bëre, Papa Sow di bëre fële, may bëre fële, di bëre fële, di bëre ba ñu daje final. Ñu bëre final, combat bu doy waar, combat bi am coow. Combat bi am coow, am jaxasoo. Ma ànd ak yaaram, ànd ak ndam si Yàlla dasu, ñi ñibbisi. Ñu ñëwaat une Parcelles Assainies, baabooy di tëgg mbapat boobu, Papa Sow di bëre, di daan, di daan, di daan, di daan ba ñu daje quart de finale. Quart de finale, mbapat bi am jaxasoo.
Mais Xaadim, mais Xaadim, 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 tegal sa baaraam. Xaadim, Xaadim, tegal sa baaraam. Mais coach Yalmi, coach, coach.
Ah.
Waxal ak waa live bi, nañ tapote live bi mu jóg, parce que Xaadim Gadiaga li muy wax ndaa ñu daje fii, na live bi jóg, ñu partagé ko, joxe ay cœur. Si dañ koy signalé. Coach, waxal ak gars yi.
Loolu yomb naa. Gars yi, yéen ñi ci suuf, yéen ñëpp laay waxal. Bu ngeen d'accord ak man rek, tapote leen live bi. Léegi ñu tapote. Tapote leen live bi, tapote leen ko, partagé ko. Ah. Boo gisee plateau bi ni mu riche, normalement mën ngeen seetaan di def nii. Voilà.
On est à
Waxtu ngeen yónnee kër, tapote leen.
Na kër yi jóg, na kër yi jóg. Li Xaadim Gadiaga di wax am na solo.
Dañ abonné ci compte bi.
Na kër yi jóg.
Malick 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 Mister Nobody, yéen ñaar wóolu naa leen ci tapote.
Ñu jógee ci mbapat.
Allez, allez coach, allez, allez, allez Xaadim.
Copain Balla.
Monsieur le maire.
Ak Pablo.
Waaw, ma ne bu ñu jógee ci mbapat mi, looloo indi tey ji création Rock Énergie.
Ndeysaan.
Base Rock Énergie. Ouais, gars yi, ku ci tapotul, ku ci d'accord ak Bakary rek tapotel. Gars yi ñu ngi bind « je suis pas d'accord avec toi », donc tapoter.
Non, man sama soxna d'accord na ak yow de, gisoo mooy maye ay kër di maye xaalis.
Ah, kon neex na.
Madame Pouy.
Kon neex na, ñu ngi koy ziar bu baax ci
Madame Pouy, man d'accord na ak yow de. Moom ngay gis.
Papa Sow jar na ko de, Papa Sow jar na ko des cœurs pour Papa Sow.
Ñu nuyu madame, ñu nuyu madame lu bare jëlaani puy.
Madame, tout le monde te passe le bonjour.
Baye Ndiaye moom d'accord ak man, na tapoter.
Mais Ibulaay, Ibulaay, defal sama, maa ngi soog a dugg TikTok, defaral sama TikTok bi yéeg boobu, Ibulaay.
Waaw, mi ngi yéeg, gars yi ñu ngi ñëw de.
Non, Pape Gueye, affaire baa ngi yéeg de pourtant.
Del faral di ñëw rek yow, boo dee faral di ñëw.
Yow Paso, looy ree? Paso, yow looy ree? Yow man maa la dugal. Man maa la jàppale ba nga def te
Mais coach kii maa ko may nii sax, maa ko may nii, maa ko gars yi nekk jàppale ko, kii war ko abonné pour mën a dugg ubbi kam bi, mais gars yi ñu ngi ñëw
Mais nag bu leen fàtte ni suul gaz du ko teree xeeñ. Khadim Gadiaga fi mu nekkoon ci wàllum création Rock Énergie.
Bu baax la, bu baax la.
Ñan ñoo doonoon ceeb Ak nan la fa demee, grand Khadim, muy création wu Rock Énergie.
Macha Allah Xaadim. Aja Xaadim, bisimilah.
Waa léegi du ngeen ma dalal, man ma dugg rek génnaat.
Matar, wuyu ma, Matar, Matar, yow da ngay tëj sa micro bañ dalal la fii beneen plateau Bokkut ak yeneen plateau yi.
Matar Gueye.
Waaw, mais nag lii, mais lii suñu yëf la de, lii ñun ñoo ko moom, plateau Ibulaay bi, lii suñu yëf la, ñun ci lañ bokk.
Dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Voilà.
Matar, 100% parcelle lañ wax. Yow normalement waroo yéeg. Man bu ma yoroon, bu ma doonoon kii, dama lay wàcce.
Léegi papa Sow, man da ngeen may génne parcelle. Yaa Xaadim Gadiaga.
Non. Non, Bakary.
Waaw, Xaadim.
Doyen Matar, bàyyi ko mu dugg.
Kii yow.
100% parcelle.
Papa, papa, kii italien la. Papa, kii italien la, man ca nekk biir.
Waaw, léegi ñun après lii bu paree témoignage, dañuy dugg ci 100% parcelle ci gën a ñoŋalee te dañuy soxla étrangère ku mel ne yow Matar, ku mel ne Bakary, ku mel ne Jéelaane.
Voilà, Matar. Xaadim.
Ngeen wax seen xalaat yoo xamante ni dinañ ko mën jëlaat, mën ko doon ci 100%, mu gën a yong, mu gën a nice quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Matar, Xaadim day bañ a fàtte. Daa am fu mu toll rek, mais que mu terminer rek.
Non, amul problème, amul problème, Xaadim ñoo far, Xaadim ñoo far. Vas-y Xaadim.
Di ñëwaat ci Papa, di ñëwaat ci Papa Sow. Am na ay anecdotes yu bare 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 yoo xam ne dund nañ ko, mais nit la koo xam ne vraiment day refléter une très bonne image des Parcelles Assainies, mooy Papa Sow. Parce que vraiment Bu mu ñëwee, j'en ai discuté un jour avec Modou Lo. Papa Sow nit la ko xam ne rassembleur la, rassembleur la, parce que ànd dafa metti, ànd dafa metti. Tey jii buñ ànd yi ma mbër yëpp, fu muy mujjee mooy diw waxoon naa la, diw defoon naa la, diw nangam naa la. Mais tey bu ànd xale yi amee, xam nga man du ma entraîneur, man du ma promoteur. Man tey jii Rock Énergie lay jàpp, te jàpp naa ne balaa yàgg sax luñ ci daj dinañ nekk ci leneen. Mais moom dama koy sant. Wallahi azim, ci koor lañ nekk, te li may wax sama xol dafa dëggu ci man. Nit la koo xam ne ñun Parcelle ñu amal nañ ko. Xam nga lu tax tey munoo nekk di bëre, nga uuf say rak, woo uuf ñoom Franc, uuf ñoom Gora Sock, uuf ñoom Modou Lo, uuf ñoom bébé Modou Lo, uuf waa écrit yëpp, nga boole uuf leen. Kenn déggu la nga onk, kenn xamul lu la metti, musu ci wax wax boo xam ne wax bu déplacé la, musoo ko dégg mu répondre nit wax wax bu ñaaw. Donc Papa Sow, loolu ñun tey ñun ñëpp tey képp
Nice.
ñu ngi lay delloo njukkal, ñu ngi lay fekk. Li nga xam ne tamit moom laay conseillé suñu rakk yi, li ma conseillé suñu rakk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci Parcelles Assainies, nañu suivre les pas de Papa Sow. Xam nga 100% bi ñu ngi wax les Modou Lo, ñu ngi wax Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo. D'accord naa Modou Lo, mais li ci ëpp solo, li nga xam ne mooy base, yow la. Ñun tey ji presque mën nañu yaa yor sa ba gant di dem di jàngale boxe, yow yaay dem si écurie di wane clé. Xale yi am na luñ la rusé ba Modou Lo bu amee combat, Papa Sow, dama lay wax ni li nga xam ne mooy 100% parce que y a l'écurie Rock Énergie, y a école de lutte Birahim Ndiaye, y a école de lutte Manga 2, y a écurie Zos Dóor Dóoraat, y a am na écurie Moussa Dioum, am na écurie Rock Énergie, am na Xam Sa Cosaan. Y a plus de 8 voire 10 écuries yoo xam ne yëpp dañu rassemblé. Mais Papa Sow tey jii bu Modou Lo di bëre Rock Énergie, moom mooy woote naan open press bi, dem leen jëli barrière. Moom mooy woote lijjanti turbine bi ñuy teg. Moom mooy ñëw déplacé ni fi ngeen tegee turbine bi baaxul. Moom mooy ñëw ne gars yi bu leen def nangam ak nangam. Yaakaar naa ne donc bu demee ba Sénégal démb, ku ne dégg na Wally Seck muy rafetlu seen ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd, waa Rock Énergie 100% Parcelle. Loolu bu demee am tey ba nga xam ne tey ji àdduna yëpp mi ngi koy rafetlu, donc c'est grâce à vous. Man moom li ma lay wax, maa ngi ñu ngi topp sa ginnaaw, te lépp loo xam ne day luy yàqu la, du jóge ci man, du jóge ci man, du jóge ci man, te duñ ko fekkee. Donc je te rends un vibrant hommage, di la féliciter, di la wax sa rakk yi nga xam ne dañ topp sa ginnaaw yëpp, yow yaay chapeau, yow yaa yor chapeau.
Man maa la jàppal sama bopp, man maa la bëggal sama bopp.
Bépp xale boo xam ne da nga nekk Parcelle di bëri, ñu ngi lay woo mu rangé wu si ginnaaw, parce que du non seulement l'aspect technique ak l'aspect sportif, mais ci yar gi aussi ak ci correct. Papa Sow mosoo ko gis muy cat down di wàccee tubayam, mosoo ko gis mu wax ci télé wala wax ci rajo nga xeeb ko. Donc loolu yëpp ay wax la yoo xam ne dañu bëgg ñu nekk ci live bi ak Sénégalais yëpp xam ne kat ñun suñu 100% Parcelle bii, képp koo xam ni Sénégal nga dëkk wala mën na nga ñaanal xale yi ñoom ñëpp ñu doon benn topp ci ginnaaw Papa Sow. Donc daal ñu ngi lay remercier, di la féliciter encore une fois, di la encourager, di la xam ne tamit tey jii dara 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 loo xam ne am na ci yeneen département wala am na ci yeneen commune lu amul Parcelle amul. Te li nga xam ne tey jii moom nga sooke nii di leen entraîner, ñu bëri koy jéem, ñu bëri koy jéem, waaye Yàlla daganal nañu ñun Parcelle am nañ Papa Sow, am nañ Modou Lo, am nañu Yaram Gueye, am nañu par exemple am nañu Batika, am nañu Lahat, am nañu Conke Si.
Nga dolli ci kii, am ngeen keneen.
Waaw, ah.
Salaamaaleykum. Siyaar nañ Xaadim Gadiaga.
Ouza.
Sama gars yi, maa leen di siyaar de.
Léegi laa lay laaj.
Lépp jàmm.
Mais grand Ouza Sow.
Mais sinon, naka affaire yi?
Sant bu baax.
Macha Allah.
Xam nga un élément de plus ah.
Xaadim Gadiaga.
Ah, vraiment.
Mais grand Ouza.
Non, moom mooy suñu imam.
Oui, maa ngi lay siyaar de.
Nuyu nañ la.
Oui, siyaar
ziar grand.
Ñu delloo ziar.
Non, lii mooy surprise bi tey ah.
Delloo ziar.
Lii mooy surprise bi, le grand Oussa Sow.
Oui, carrément, carrément.
Non, surprise bi dal na, surprise bi dal na, grand champion.
Oussa, Parcelle, ñun waa Parcelle ñu ngi lay dalal.
Waaw, baa ngi nag.
Macha Allah.
Matar Gueye mi ngi ci xaar Goro Sock,
Ah, Matar Gueye.
Billaahi.
Coach Bakary Yàlla mi.
Ousa, maa ngi lay siyaare, Ousa Sow. Maa ngi lay siyaare.
Borom ndaanaan baa ngi.
Waaye siyaar naa la.
Ñu ngi lay bëggee.
Des cœurs pour Ousa Sow, gars yi, des cœurs pour Ousa Sow, le grand
Mais bëggee
100% Parcelle, ñun waa unité 27 ñu ngi lay dalal.
champion.
Matar, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaare, Ousa. Maa ngi lay siyaare.
Wolof Njaay day wax naan ku ñeme dañ laa dee.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu wér.
Delloo ziar Ousa.
Macha Allah.
Mais émission bi vraiment am na solo quoi. Ma ne émission bi vraiment am na solo quoi.
Dëgg la grand, dëgg la grand.
Li mooy vraiment am na solo quoi. Ma ne émission bi vraiment tey maanaam jubóole, maanaam boole doon benn quoi. Te Te ci te jàmm moom fu mu am gaan day feeñ quoi.
Macha Allah.
Lu jàmm jàmm ko gën.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Ousa, dëgg la Ousa.
Oui, mais coach Bakary, maa ngi lay siyaar de.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu wér ah.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax encore.
Jaajëf waay. Jëlaane.
Mais Ousa, ñu ngi lay bëggee.
Wolof Njaay day wax naan ku ñeme dañ laa di.
Ñu ngi siyaar ah.
Grand Ousa, maa ngi lay delloo ziar.
Ndiaye.
Oui, kontaan naa ci
Jaajëf grand.
Di kontaan bu baax a baax a baax.
Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye sa socc bi Serigne Ndiaye, sa socc bi daa diis ci laay.
Ñu ngi kontaan ci yow Ousa Sow.
Serigne Ndiaye bu diis mooy Serigne Ndiaye bu Modou moo leen nii noonu.
Oui.
Serigne Ndiaye bu diis.
Ah, Serigne Ndiaye.
PDF.
Serigne Ndiaye, mais siyaar naa la.
Nee leen Serigne Ndiaye soccam bi daa diis ci koor gi.
Léegi Ibulaay, may leen ma tuuti rek ma dugg génn.
Socc bi rek la
Waaw, ok Matar, dugal nga nuyu Ousa Sow, waaw.
Waaw gars yi, maa ngi lay nuyu Ousa, mon frère, maa ngi lay ziare.
Oui, siyaar naa la, siyaar naa la.
Namm naa la, Khadim Gadiaga.
Baye maa la raw.
Jaylaani Puy, maa ngi lay ziare, Bakary, Ibulaay, Franc.
Delloo naa la ziar Matar.
Dama xuloo waale.
Papa Sow, xam nga Khadim Gadiaga, dama leen di nettali benn anecdote ci Papa Sow mii.
Jaajëf grand.
Lu amul témoin amul. Li may wax ni Ousa Sow mi fekk na ko. Ousa, yaa ngi fàttaliku combat Cheikh Niang?
Waaw.
Combat Cheikh Niang ak Papa Sow Kayar.
Waaw, je me rappelle, waaw.
Falaa jàppee Papa Sow mi ba léegi.
Dëgg la.
Ndax ci laa xam ni Papa Sow sportif la. Mbër mu am jom la, mbër mu am courage la.
Dëgg dëgg dëgg.
Parce que bi mu bëreeg Cheikh Niang ba jël coup ba bët bi fees tel, yow yaa ngi fa woon.
Ba bët bi suulu.
Nga xatara, xoolal yow nga xataraayu ni ko da ngay bëree wala doo ñibbi parcelle, dama lay rey.
Barki Yàlla.
Papa Sow taxaw ci diggi géew bi ni Ousa ni Cheikh Niang ñëwal. Mais bi ma ñëwee jàkkaarloo Papa Sow, ma ne ko yow munoo bëree, munu ma Matar damay bëree. Cheikh Niang dama koy daan, su ma daanu Cheikh Niang du ma ñibbi.
Bilaay.
Booba sa blouson yaa ngi ko takk sa ndigg, ni ko xoolal, boo sëggul bëre dama lay rey.
Barki Yàlla.
Kerek man maa mën a gaase bañ ba du yàq làmb ji. Ci la làmb ji yàqoo.
Waaw.
Dëgg la.
Ci laa xamee ni Papa Sow mii, xoolal, billaahi wal kitaabi, bi ñu génn dem laa di Cheikh Niang, mun naa ma ni ko Papa Sow, mun naa ma ni ko di ngeen ko dégg ci làmb.
Dëgg.
Ok.
Ma ni ko nag li ma ni ko li tax ma yàq combat bi, gëmoon naa ne Papa Sow ak ni ko Ousa Sow chargé, bu ngeen sa gàttoon tey da lay daan.
Dëgg.
Waaw, mais nag ma di leen xamal ni leen tey yéen waa Parcelle, mention spéciale. Khadim Gadiaga, ci yow laay, Khadim Gadiaga, ci yow laay njëkkee. Yow, félicitation, félicitation, mention spéciale, parce que xam nga lu tax avant Parcelle di am lii dafa am yéen da ngeen a dem tey dem wuti. Ba dajale lépp tey indil ko Parcelle. Beneen bi ma ci gën a neex mooy Ousa Sow, Papa Sow, ay icône lañu biir Parcelle. Parce que seen jaar-jaar ci làmb ku ne xam na ko.
Dëgg.
Mais tey Parcelle ñoo ci gagné, parce que tax Parcelle moo ci gagné tey, xoolal tey làmb ak lu làmb ni mu toll, équipe bi gën a dynamique, équipe bi gën a suudewu, équipe bi gën a am discipline, Parcelle la.
Merci.
Kon yéen, mention spéciale.
Merci, merci.
Dëgg la.
Mention spéciale, tey dañ leen di félicité.
Ñoo génne beneen jaal.
Waaw, lu saa ñu ànd naa ma ko da nga jàll ko man.
Waaw, léegi beneen bi ci des, ana Papa Sow, ana Papa Sow?
Papa, oui.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw, Papa Sow, man fan yi damay seetaan sa entraînement quoi, gis naa la.
Waaw. Waaw.
Mais est-ce que doo takkaat ngeen li nga ñëwaat?
Non, Matar. Matar, doy na sëkk quoi. Matar, def naa 20 ans de carrière.
Non, mais dama gis Man dama gis, dama déggoon wax, dama gis ces séances d'entraînement.
Dëgg la.
Waaw.
Papa, maa ngi lay suivre, damay gis ces séances d'entraînement te billaahi xale yi may gis ci làmb ji, gëm naa ni tey boo takkaatee ngeen mu ñëw, ñoom du ñu doy.
Mais Gora Sock, mais Matar, Dogguma la, Matar, dogguma la.
Non, dama ak wér quoi.
Maag Goro Sock ak Franc ñu ngi waxtaan si loolu pour indiwaat ko. Ñu xool benn boy bu tàng.
Waaw, mais jàpp
Léegi temps amul.
Non.
Léegi nag ndogu léegi mu jot, incha Allah.
Sama santé moom mooy suma bëri quoi, dafa am ay blessures yoo xamante ne.
Goro Sock lu si Goro Sock wax ndax Papa Sow mën naa ñëwaat wala mënul ñëwaat?
Aca Gora Sock.
Nan laaj Goro Sock rek.
Gora Sock yow lañ jox parole. Gora, yow lañ jox parole nga def témoignage ci le grand champion Papa Sow, te Ousa Sow ngi si wet bi.
Yow la ñuy laaj Goro Sock.
Goro Sock, maa ngi lay ziare, Goro.
Mais maa leen di ziare ñëpp.
Gora Sow bañ Ousa Sow en exclusivité Papa bañ Ousa Sow.
Maa ngi ziare Jeylaani, Xadim Gadiaga, Bakary, Serigne Ndiaye, Grand Matar Gueye.
Est-ce que ñëwee nii?
Maa ngi lay ziare, mon frère.
Doomu ndeyu nees nees.
Ay nees nees ba nga boole rek.
Grand Ousa, maa lay ziar bu baax a baax.
Oui, delloo siyaar. Goro Sock.
Naka tawfeex yi?
Naka mu Goro Sock?
Non, Matar Gueye.
Oui.
Waaw.
Da nga bëgg Papa Sow ñëwaat, Papa Sow.
Non, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg man, loolu laa bëgg.
Moom lu mu wax day ñëwaat la wax.
Moom la non da doo xoolal Gora, dama seetaan ay séance d'entraînement yéen ak Papa Sow, mais billahi.
Ah.
Matar Gueye, lamb dafa am lu mu laaj. Matar Gueye, lamb dafa am lu mu laaj.
Ba léegi mi ngi ci de.
Mais kon bàyyi la suba la leen incha Allah.
Ah Ibulaay.
Naa la ko jox benn boy muy vidéo, maa ngi moom ñuy contact, nga xool ñuy contact quoi, ma xool ba xam mën naa ñëwaat.
Voilà, très bien Gora, defal ma loolu, defal ma loolu.
Matar Gueye, lamb dafa am lu mu laaj.
Waaw.
Yaa ma xam ngeen seen débat lan moo neexul ci seen débat. Yéen des fois da ngeen génn sujet bi quoi.
Waaye mais Non, parenthèse dafa am nag yalmin bi nag yow it ko si Bakar.
Nañ ñëwaat ci sujet bi. Non, nañ ñëwaat ci sujet bi, nañ ñëwaat ci sujet bi ay.
Eh, yow Bakary, yow Bakary, yow Bakary, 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 yow rek leen fii sa morom nëw fi, na nga yaru rek, yaru.
Non, mais parce que parce que non, sérieusement, xam ngeen yéen, xam nga man li moo tax maa yéen duñ juboo, duñ mës a juboo, parce que ñi ngi wax écurie Rock Énergie, base écurie Rock Énergie, lan moo tax li maanaam lan lañ war a mën a yokk biir Jàmbaar Wrestling, lu ñu war a mën a yokk biir Rock Énergie, ngeen ñëw fii di wax ay loo xam ne nii c'est du fantasme dans le passé.
Na nga yaru. Dégg li ma la wax.
Attends.
Waaw, mais ci live lañ nekk nag, dañuy waxtaan parce que panel bi yombul. Lii bu laay def yombul de.
Oui, ma nga vocal, nga vocal ko Papa Sow, nga vocal ko.
Lii bu laay def yombul, yombul. Panel bu dee dugg
Non, am na yoo xam da nga koy vocal, da nga naan ko: mais papa, man bëgg naa nga ñëwaat ci làmb ji, mën nga ko wax, mais bàyyi ñu live, bàyyi ñu live.
Bakary, say si Noppi.
Bakary. Bakary, sa morom nekkul fi ngay jéem a nappaatale, sa morom nekkul fi laa la wax.
Bàyyi ko rek.
Eh coach, li daa mel yow Cheikh Dianka, des fois dañ koy neexal di reetaan, loolu leen drôle rek.
Waa léegi mais xoolal góor non.
Tey Serigne Ndiaye sax daa ñëw dëgg bal bi, Serigne Ndiaye sax dafa ñëw dëgg bal bi.
Waa léegi may leen maa gën a tuuti, may leen maa gën a tuuti, may leen maa damay génn, damay génn.
Yow lu la neex waxal, lu la neex waxal.
Papa Sow, Papa Sow, déglu ma, Papa Sow.
Waaw, jeex na.
Léegi papa, dafa am lu Xaadim Gadiaga wax tey ci ni ngay taxawee tey parcelle ak ni ngay def parcelle.
Voilà.
Mais ma leen di dénk beneen, ma leen di dénk rek, dama leen di dénk xale bu mel ni Talfa, bu leen ko seetaan ci dara.
Déedéet.
Parce que de xaaral, parce que xam nga li tax mooy làmb, yéen ay sportif ngeen, parce que fii tey panelu sportif man nga fi wax tey sportif dégg la. Làmb dafa am
Talfa bu demee foofu ci café gi.
Làmb ñett yi la am. Làmb dafa am da ngay dem bëri ji, da ngay gagné wala nga match nul wala nga perte.
Boo ko wanee gars yi
Léegi Talfa dafa nekk benn xale boo xam ne biir parcelle pertegul dara ci làmb ndax xale la. Mais li ma lay ñaan, Papa Sow, yéen a Xaadim Gadiaga, lépp loo xam ne si man ngeen ko ci carrière am, na ngeen ko jàppale te Yàlla tax, parce que xam lu tax yéen ay kënu parcelle ngeen. Tey da ngeen a créé loo xam ne si tey njariñu xale yi la, ñoom ñëpp, képp koo xam ne mbër la moo xam ne yaa ngi yeewoo parcelle rek, loolu sa njariñ la. Mais li ma leen di ñaan rek mooy gën leen a suudewu, gën a jàppale xale yi, gën a defar xale yi, parce que tey li ngeen créé nii continuité la. Merci beaucoup. Maa leen di
Matar Gueye, Matar Gueye, da ngaa wax ba pare nii.
Wax na ba pare.
Bakary, yow Bakary, tais-toi.
Matar, waaw, Matar bi ku yow.
Góor, góor, aca góor.
Matar Gueye.
Aca góor, ci Papa Sow lañ doon waxtaan rek, ci Papa Sow lañ doon waxtaan ci fédéré bi mu nekk parcelle, xam nga, ak champion bi mu doon.
Matar Gueye jaaxal na.
Baax baax yëpp loo ci xam rek, incha Allah nga baaxee ko askanu live bi yëpp. Aca góor.
Góor am na leneen lu mu wax lu dul lii.
Góor Góor, ubbi sa micro. Góor, da nga tëj sa micro. Góor, ubbi sa micro.
Góor am na leneen lu muy wax lu dul lii.
Mais maa ngi leen ziare ñëpp ah.
Dëgg la.
Di rafetlu waxtaan bi quoi, di wax lam moom comme le grand Bakary, xam nga grand Bakary moom yenn saa yi muy sànni mbëri xeer quoi, mais muy sànni mbëri xeer yenn saa yi ci dëgg la nekk quoi.
Mbëri dañu fekk base bi ñu nekk ci yeneen yoo xam ne du base sport, ay yeneen détail quoi. Mais ñun xam nga ñun ay ndaw lan rek nekk suñu ginnaaw ñoom Khadim Gadiaga, Ouza, Zos, Papa Sow, ñoom Metra, ñu seen ginnaaw lañ nekk quoi. Ñun deuxièmement ñun ci ginnaaw coach yi lañ nekk rek. Bu ñu waxee daf leen ñu daf, bu ñu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Heure entraînement daal chaque jour dinañu fekk fi ñu entraînement. Mën nañ ko quoi. Bu contact jotee dañ contact, bu physique jotee nañ physique, bu boxe jotee nañ boxe. Làmb nag comme li may wax rek, làmb moom neexul organiser ndax affaire mbër moom dafa doy waar. Ay mbër boo xam sax da lay amal njariñ, nga gis benn baakir bu lay may benn 25 000, 30 000, nga koy déglu ba mu yàq sa carrière ci ay kantan. Exemple la quoi, du ay exemple lay joxe ci kantan baakir damay may xaalis rek, lu ma wax loolu lay def, nga bàyyi waxu coach yi ak waxu bàyyi préparé ñi lay préparé. Tey wala tey ngay préparé sa combat ba mu des 15 jours, nga nekk ci dernier réglage yi, nga bàyyi ko ba topp ay affaire àll ci sëriñ yi ba am fa ay 5 jours six, li nga préparé woon lépp yàqu. Yooyu ñun bëri dañ koy def. Mais comme booy déglu ko mel ne ñoom Jaylaani, ñoom Xaadim ngay wax nelaw nelaw yu doy, contact contact bu doy, ñun nag yooyu yëpp ñu ngi koy déglu ci live bi, dañ dul dugg lu bëri rek. Mais ñun daal xam na seetaan nañ ñu bëri ñuy bëre, ñu dem bëri nañ làmb bu nekk. Làmb nag man moom du ma si gan quoi. Waaw, seetaan naa ñoom Papa Sow bëre, ñoom Xaadim Gadiaga seetaan naa ñu bëri, Jaylaani Puy mi seetaan naa ko bëre, Iba Mar, Ousa seetaan naa ko bëre fii Unité 10, yu bëri seetaan naa seen làmb. Waaw, loolu daal moom mën naa ko si wax.
Fi may ñëwee ci côté Gora Sock, je parle à le grand monsieur Papa Sow. Man pour man, ok, làmb am na nu muy doxee, norme yi nit ki mooy choisir fu muy bëgg a dem, mais dafa am lu ñuy woowee éducation financière aussi, parce que l'âge chaque année day rajouter. Moom lu ñuy woowee éducation financière, ndax tey Jàmbaar Wrestling mi ngi taxawal mbër yi ci côté éducation financière boobee.
Daa arrière, xam nga dara arrière boo oto baa ngi ci ginnaaw muy arrière tax na dugg.
Waaw papa.
Waaw, damay baax ba nga wax pare ma doog a ñëw.
Non, question la, foofu laa ñëwee ci question bi. Ndax tey Jàmbaar Wrestling ñu ngi toog di def étude ci éducation financière u mbër mi?
Ah, par benn benn quoi. Par benn benn Waaw.
Waaw, boo déggee ma naan éducation financière nag mooy tey ma gis Gora Sock, macha Allah.
War a am kër. War a am kër, am oto, préparé Quoi.
écurie bi mu entourage bi. Écurie bi mu nekk, entourage bi ñi ngi entraîné, ñi ngi entraînement matin, midi, soir. Ñi ngi respecté lépp, teg ko ci ligne. Mais si je vois Gora Sock un an sans combat, 2 ans sans combat, dama naan est-ce que Jàmbaar Wrestling ñi ngi xalaat ci éducation financière u Gora Sock? Waaw, foofu est-ce que Jàmbaar am nañ ci benn structure bu solide boo xam ne ni tey ñoom ñooy xamal ne mbër mi ci boppam c'est un agent boo xam ne ni tey mi ngi ci biir écurie bi, te it warta mën a def 2 années année blanche, du ko arranger ci aspect mental pour mu jox ko concentration, ñëw di entraînement tous les jours. Lu tax? Parce que nag dafa am loo xam ne ci say ndodd lay wékku, muy la famille, muy les besoins primaires. Foofu lan la ci Jàmbaar Wrestling war a mën a teg?
Waaw, d'abord dañuy def témoignage ci Gora Sock. Gora Sock mooy mbër bi gën a régulier. Chaque 17 heures, chaque 17 heures, tous les jours, du lundi au vendredi, moom muy entraînement. Jàmbaar nag am na projet bu mag a mag pour Gora Sock, mais Gora Sock dafa nekk koo xamante ne adversaire bi neexul utal adversaire, parce que Gora Sock dafa caractère boo xamante ne nii dafay bëre benn combat ñaar egg au sommet, ndax benn combat phare rek bu ko bëree tey jii mu koy dugal ci làmb, làmb day def. Mais tey combat phare boobu ñi nga xamante ne tey ñu ngi koy utal ay koo seeti pour mu bëre Gora Sock rek, moom day gàntal. Léegi ñi nga xamante ne tey bu ñu amal Gora Sock trop njëriñ ci adversaire, ci adversité bi, ñooy bëri.
Boo xaw a jege téléphone bi.
Ah.
Xaw a jege téléphone bi tuuti rek.
Ma ne tey comme ça ñu adversaire yi ñu bëgg amal Gora Sock mu bëree, nga xamante ne tey Gora benn combat rek moo ko dese mu dugg ci VIP, ñooñu ko ci seet lu bëri rek da lay gàntal. Benn du benn yoon, du ñaar, du ñetti yoon. Mais da gis ay boy yoo xamante ne nii tamit ñoom dañuy am gis ne Gora Sock lañu bëgg a bëree, te du amal Gora Sock njëriñ. Bu leen Gora daanee du bouger fu mu newoon, fa lay taxawaat rek di xaar. Moo tax carrière Gora Sock tey am benn lenteur bu ndaw quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla fii ak ay fan ñu ko combat bu baax.
Adversaire bu baax di nga ko am fii ak peu de temps nga bëre ak moom. Côté boobu la ñuy waxee quoi, management bi côté boobu la ñuy waxee wala waxee côté boobu yow.
Ok, mais comprendre naa la ci aspect point boobu, mais comme li may wax mooy maanaam soo dee entraîné, confiance bi nekk ci yow ak doole ji nekk ci yow. Jël adversaire mu leer ma adversaire bi may jël maa ko gën a pare. On va dire la vérité, booy la boo xam ne il a prouvé dafa bëgg yéeg, mais est-ce que ça war dafa war a déranger mbër mi mu dëpp jël ko defal ko bagage, après continuer conduite am?
Waaw, loolu nag, loolu ci choix am lay nekk, loolu ci choix am. Mais xam nga ñun man boog man su may wax, man damay bëgg tey góor sax combat bi mu amaat bu ko bëree rek mooy tey Tapha Tine du ko bañ, Reug Reug du ko bañ, keneen du ko bañ, keneen du ko bañ, keneen du ko bañ. Man kon ci objectif boobu laa nekk. Mais tey bu nee moom leer ko ne kale na, ñu gis ne am na benn boy boo xamante ne luqeeku na pour mën a bëreeg moom, non, da koy jël mu bëreeg moom, da koy bëreeg moom.
Parce que dama koy seetlu ci combat yi tey, dañoo gis Lac Rose bu nangoo dem jël Liss Ndiago, mu leer na la foofu aspect financier bi day baax, te bu ko Lac Rose daanoon dañuy waxaat Lac Rose ak keneen. Parce que yaa ngi comprendre? Mais ma gis ni Gora Sock moo gën a pare fuuf. Wax dire la vérité. Lépp loo xam ne ni mbër da koy làmboo yor na ko, bu dee mbappat min na ko. Ragalut ci biir géew non plus. Kon tey damay wax man Gora, message bi mu ko mën a tegal foofu rek mooy structure am na nu muy doxee. Mais dafa am choix yoo xam ne nii c'est des choix personnels yoo xam ne boo ko jëlee ci say émotion lay basé wu. Nga dem gis say kilifa ne leen: ah, année bii de wax dëgg Yàlla, les responsabilités yi nga xam ne nii yanu naa ko ak temps bi ma entraîné yépp, su ngeen ma joxee kii mën naa koo jël pour faj ci samay soxla, mais xam naa ne dama koy daan. Te nag la confiance en est que on travaille en équipe, on est ensemble, donc je sais bel et bien que amul dara loo xam ne nii war na maa mën a xalaat loo ne combat bi war naa ci mën a daan. Loolu décision wu Gora Sock la war a doon. Kon Gora na ci bàyyi xel, parce que tamit dafa luur Gora Sock nekk ci seen biir, amul combat, te Sénégalais yi amuñu dégg en général ak perception bi ni ñu koy gisee du doon benn. Parce que bu ci benn mbër amee combat, amaat ci combat, amaat ci combat, dañu am mais pourquoi pas Gora Sock? Fekk ni Gora moom moo war a mën a comprendre.
Si, loolu mi ngi am, loolu mi ngi am. Loolu mi ngi am, mi ngi am, waay, mi ngi am.
C'est ça. Gora war na mën a comprendre ci aspect boobee. Donc ma ñëwaat ci écurie Parcelles yi. Tey nee naa la Jàmbaar Wrestling, ma en fait Yàlla mooy positionné affaire yi. Jàmbaar Wrestling nañ la mbooloo mooy doole. Ñu gis yeneen écurie yoo xam ne ñi ngi biir Parcelle. Est-ce que tey y a une communication d'une manière boo xam ne nii tey ki ci mel ne écurie Zos Dóor Dóoraat war a mën a dindi li muy dindi ñëw bokk ci biir Jàmbaar Wrestling, ku ci mel ne beneen écurie boo xam ne mi ngi biir Parcelle mën a ñëw jëkk bokk ci biir Jàmbaar Wrestling? Est-ce que loolu yéen a ngi ciy waxtaan?
Mën naa si tontu si loolu. Mën naa tontu si loolu.
Waaw.
Mën naa tontu. Waaw, parce que xam nga man avant Franc di bëre dafa amoon am xawoon na am tuuti bruit, mais man maa jël suma téléphone les différents écuries ma xamal leen, parce que nee naa leen affaire bi dafa am Jàmbaar Production, Jàmbaar bi nga xam ne mooy tëgg làmb, am Jàmbaar Wrestling bi nga xam ne mooy tëgg. Papa Sow ak ñoom Modou Lo taxaw 100% Parcelles. Gis nga boo ñëwee ci Jàmbaar bi entraîné, maanaam fi ñuy wax 100% Parcelles, booy xool le nombre de lutteurs yi compétir, Énergie moo ci ëpp ay lutteurs.
Dëgg la.
Faut comprendre que parce que boo xoolee Petit Lo, Rock Énergie la. Jàm kii nu mu tudd, Sey Jàmbaar, Rock Énergie la nekk. Lay Pythagore, Rock Énergie la nekk. Modou Lo, Rock Énergie la nekk. Pape Socé, Rock Énergie la nekk.
Mbacke Faye.
Mbacke Faye, Rock Énergie la nekk.
Jegaan.
Te ñooñu ñëpp dañuy compétir. Xam nga dafa am lutteurs yoo xam ne dañuy compétir fréquemment, dañuy compétir, ñu ngi en compétition. Am lutteurs yoo xam ne presque dañuy nekk en gel, dañ naan dañuy nekk en gel, dañuy compétir tout le temps. Mais dama leen di wax ma ne leen ñun Rock Énergie ñun duñ ci am problème boobu. Am nga lu tax? Parce que dañ ci gis ni c'est l'intérêt des lutteurs, ñoom ñu nekk benn bloc. Parce que boo ñëwee Waaw, l'intérêt général.
L'intérêt général.
Yow tey jii ki nga xam ne tey jii dafa toog ci point nga ne man du ma dem fekki ki nga xam ne tey jii lato mi ngi fa. Boo xoolee ñi dirigeant yi, dirigeant ñi nekk Jàmbaar Wrestling, Ibou Diouf, c'est le directeur technique de l'écurie Rock. Ndiouga Dia, c'est le superviseur général de l'écurie Rock Énergie. Lat, c'est l'entraîneur adjoint de l'écurie Rock Énergie. Bass Dieng, c'est le deuxième entraîneur adjoint de l'écurie Rock Énergie. Pape Mbaye, c'est l'entraîneur principal. Boo ñëwee fee da nga fay fekk
Boole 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 boole.
Boole.
Boole, c'est le boxeur, moom lañ nommé mu nekk mu yor boxe ci écurie Rock Énergie. Mais boo ñëwee tey ci biir nga xam ne noonu lañ structuré, maanaam jàmbaar wrestling, maanaam
Xaaral nuyul Père Ndiouga, xaaral nuyul Père Ndiouga, bëgg na dugg mais xamul affaire bi muy duggee quoi. Père Ndiouga mi ngi leen nuyu.
Waaw, 100% parcelle.
Waaw, kooku Kooku sama xarit la, kooku sama papa la, dañuy waxtaan des fois.
100% parcelle bi, boo gisee mu am solo, ngay ñëw fekk Latu, fekk Course Suko, fekk Papa Sow, fekk maanaam fekk sa frère bi, nu mu tuddoon, sa frère bi Papa Sow.
Tafa.
Waaw, Tafa, fekk ko fa, fekk ñoom Ibou Laye. Léegi nag loolu yëpp c'est un tout, c'est un monde. Moo tax bi mu affaire yi amee, ñun tey ji suñu biir écurie, suñu groupe WhatsApp bi nga xam ni moom la ñuy, moom moo nekk groupe Rock Énergie. Dafa mbër dafa quitté Rock Énergie dem écurie Dóor Dóoraat, mais tamit ba tey mi ngi ci biir groupe, ba tey day entraîner Rock Énergie. Obali ba tey mi ngi nekk écurie Moussa Dioum, mais ba tey mi ngi ci biir groupe Rock Énergie. Moo tax man jël naa sama téléphone woo les entraîneurs yi nga xam ne ñoo nekk si yeneen écurie, ma ne leen dem leen rejoindre, ngeen rejoindre, ngeen gën a def bloc, parce que c'est l'intérêt bi ñu ci bëri. Non seulement tu vas lutter avec le roi des arènes. Ñun mënoo leen taxaw ne Rock Énergie yaa le roi des arènes, yaa nangam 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 nangam, mais loolu ku am esprit bu limité moo koy def. Nit dafa war am esprit rassembleur. Nga gis ne ñii def nañ lu am doole. Y a un promoteur qui est en train d'investir des centaines de millions, doomu Parcelle, xam làmb, papaam doon toppatoo Ousa, di toppatoo Papa Sow, mu ñëw tey jii doo yokk doole Parcelle, di tëgg ay mbër, tëgg na Modou Lo.
Boole boole. Min nga min nga ko si bi.
Donc Tëgg na Modou Lo, tëgg na Franc.
Min nga ko.
Léegi nag li nga xam ne yeneen lutteurs yi, c'est pas de comprendre.
Direct min nga ko direct. Appuyé kii bi ñëw.
Comprendre.
Caméra bi. Non, dugg naa nga, dañu ma dugal.
Fan yële, fan yële woo naa, nu mu tuddati, woo naa Talfa, waxtaan naa ak moom.
Ah.
Dinaa woo Mbër yi nga xam ne ñoo ci nekk, waxtaan ak ñoom.
Direct bi mënoo koo dugal.
Intérêt bi nga xam ne ñoom Papa Sow ñu ngi entraîné fële. Coach Bakary
Franc, Franc, mën ngaa couper sa micro bi 2 secondes, s'il vous plaît?
Waaw, nga ci sa écran bi, sa kii bi, caméra bi.
Waaw, dugg naa pare, mais caméra bi pour mu dugg.
Da ngay bës si suuf rek.
Donc suñu xarit, tu peux revenir.
Waaw, li ma ñëw ci ñëwaat ci coach Bakary, boo xoolee ñun ni ñu doxee bi Modou Lo amee combat, boo xoolee Papa Sow mooy diriger yëpp. Par exemple day joxe xalaatam, te xalaatam dañ koy mettre en valeur. Bi ñu ñëwee open press France, ñu gis ñu commencé def boxe, di def nangam nangam. Man maa ñëw ci Papa Sow, ñu ni doy na. Ma ne ko: "Papa, xanaa Franc dafa bëgg?" Mu ne ma: "Franc dafa dëgër bopp nag." Mu ne ma: "Xaadim, wax rek moom, boo moytuwul dafay nekk di xeex." Ma ñëw ba ci Franc, mi ngi nii di ma dégg, ma ne ko: "Jouru làmb ji, peut-être mën nañ bañ a wax ci jouru làmb ji, mais làmb ji kenn santu la xeex." Ay gis nga, ma ne ko: "Lan ngeen décidé?" Ma ne ko kii soxla. Papa Sow ne ma nag vraiment Franc boo gisee il est trop, dafa kii quoi, dafa excité wu, il faut nga wax ak moom. Donc c'est un tout boo xam ne man li ma yéene bi ma ci am daal mooy les petits écuries, pas ñëpp mënuñu tolloo, Yàlla moo dogalee noonu. Ci biir ànd bi, ñu ci ànd ak Modou Lo, man lañ doon wax par exemple tête de file, man lañ doon wax Khadim Gadiaga c'est la tête de file. Ma bëre ay combat, bëre ay grand combat daan. Ñu ànd ak Modou Lo, ñu dem ba mu génn, ñu def benn émission bu mag, joxe di coow, coow li coow. Man maa génn, ma ne leen Modou Lo c'est la tête de file. Loolu kenn xanaa nit ñi waruñu ko fàtte. Benn émission ba amoon, ma ne leen la tête de file de l'écurie, te bu Modou Lo yeggul fenn, ma ne ko c'est la tête de file de l'écurie. Mais instant bi boo xoolee ni Gora Sock mi nangulee Franc di ànd ak moom, te Gora ku ne xam ne ni xale la, Gora Sock mi xale la. Gora, maa ngi nuyu Cartouche, maa ngi nuyu gars yi, mais Gora xale bu ndaw la. Franc tey jii moom moo topp sës rek si Modou Lo. Il faut que ñëpp nangu ñu ko liggéey. Kenn mayu ko loxo, kenn jàpp, kenn newu ko nii, kenn newu ko takkalu ko ay rajo, kenn defalu ko dara. Franc moo ñëpp Yàlla ñu organisé mu téye titre bi 5 ans.
Non, xaaral, xaaral ñu ñëwaat foofu. Mën naa la wax ne la dafa am partie boo xam ne nii c'est une partie individuelle, maanaam loolu détermination wu nit ki lay doon, maanaam émotion wu nit ki, détermination, compétence am, croyance am, connaissance am. Loolu mën naa kaa comprendre ci écurie, mais comme fi ma doon waxee mooy ci base 100% Parcelle am na Oui, mais est-ce que les esprits sont bien conditionnés à ce moment-là? Ça veut dire quoi? Booy yi buñ gisee comportement bi, c'est normal nag, c'est un sport de combat, noonu lay mën a demee. Kenn ku ne da ngay bëgg être devant la scène, mais pour être devant la scène, il faut confirmer, tout simplement. Ça demande rien du tout. Du papa, du yow, du keneen. Nit ki mooy jël benn décision boo xam ne ci moom lay nekk, mu gëm ko, nangu déglu liñ koy wax ak fi ñu koy teg, mu teguwu fa, soog a nekk devant la scène. Mais dama ne yeneen écuries yi nekk biir Parcelle, ñu wax leen ko, ñu ñàkk leen ko wax, je pense qu'il est temps liñ jot a gis ci 100% bi ci wàllum entraînement, ci wàllum performance, ndax yéen a ngi waxtaan ak ñoom pour ñu ñëw avec la bienveillance, pour ñu ñëw suivre ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo fi nekk de base, ñu ñëw bokk ci équipe bi, ndax loolu yéen a ngi ciy waxtaan?
Non, kii Bakary. Am na loo xam ne ñu ngi ciy liggéey suuf, mais comme que eggagul ci, duñ ci coow. Waxtaan nañ ci ak Franc, ak Gora Sock, Modou Lo, tout le monde. Mais ñun tey jii, xam nga li am solo mooy tey li nga wax rek, nekkul écurie bi jàmbaar moo am solo wala li am solo mooy 100% bi.
100%.
Eh Sow.
Pour cent bi mooy lépp.
Eh Sow, xaaral.
Waaw.
Eh papa.
Waaw.
Eh coach, maa ngi lay yóbbu daal coach. Macha Allah, ah coach, am nañ 1000 personnes yu ñu xool, 1100 personnes. Léegi nag ñu leen ñaante pour ñu abonné si compte bi. Ñu wax lépp fi lay xewee. Ñoom.
Léegi
Waaw, pour ma leeralal leen ko rek sama gars yi. Nee naa leen fii dañu fi organiser live yoo xam ne nii aujourd'hui, parce que dama koy waxaat saa su ne, nee naa leen Ibou Laye bu taalee live foog ngeen bàyyi ci d'aujourd'hui, à part sport la ñuy wax, 100% sport.
Xoolal Fra, xoolal Fra di ree, est-ce que
Lépp luy defar, lépp luy yëkkati xanaa.
Non, Franc xam naa li muy man xam naa li Franc di ree.
Ah donc gars yi, Tapoté leen live bi, abonné leen ci compte bi et partagé leen. Nee naa leen fii xam-xam moo fiy génn, rien de plus.
Ibulaay doo bàyyi yow, Ibulaay doo bàyyi yow, doo bàyyi.
Abonné leen ci Ibou Laye.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Ibulaay war na doyal 1000 am na
Mais Bakary.
Waaw.
Li am solo mooy tey ñun fu ñu xasee teg suñu tànk, ah, waratuñu am tànk ginnaaw. Waratuñu am tànk ginnaaw mooy lan? Ñu war a gën a defar. Lu tax ñu gën a defar dafa yomb. Xam nga ñun suñu ànd mu yomb, ah. Te Khadim Gadiaga ak Papa Sow ñoo mag Modou Lo fuuf. Mais Modou Lo mooy suñu kilifa. Xam nga dégg nga wala dégg, ñooy magam waaye mooy kilifa bi, loolu te nangu ko, te ñëpp nangu ko nag.
Dafay am.
Muy mbër, muy dirigeant, ñëpp a nangu ni Modou Lo c'est la mooy kilifay Parcelle. Te nag mu mat ko nag, Modou mat ko sëkk sëkk sëkk. Xam nga mat ko sëkk, Petit Lo ñu ngi jaar, xam nga mat ko sëkk Modou. Modou doo ñaar ak moom mukk ba mu ne la Khadim Gadiaga, doo ñaar ak moom mukk ba mu ne la Franc wala Gora Sock wala Cartouche.
Mais respect, ziar naa
Moom toujours possible boo waxee sax ba loo xamante ne luy ñagas xaw a jàdd rek, moom day génn foofu dekk ci leneen. Kon mooy un vrai leader, du waxantu, du xaawi sutura, nekk na ko xamante ne dafa lu wax partage ko ñëpp. Bu ko mën a xaalisam de, mais dooleem, contact am bu Franc di bëre, Franc di bëre nii, bokk na ci sparring partenaire Franc yi gën a waroon gën a nekk. Mais Modou préféré nañ ko deux fois ci combat Franc ak Ama Baldé.
Ñu ngi buntu gàlle
Deux fois Modou Lo feebar na ci tooy, mais teewul day ñëw di progresser, di pousse affaire bi quoi. Mooy wane ni tey ñun lépp lu ñu am rek mooy victoire d'ensemble moo ñu fi benn.
Dëgg la.
Après mbëri mën na féetoo victoire, mais victoire bi dañ koy bokk ñun ñëpp, dem gañandoo ko, jël ko, après ñu bàyyi ko moom mu savourer victoire am ak mu koy savourer. Te esprit bi ñu am nag mooy esprit bi njëkk am mooy li ñu tàggat suñu mooy moom lañ def ñëpp, mooy yar, teggin, discipline ak bëggante. Ku xamul nag nekk côté bi, booy doog a ñëw da ngay xool naan kii xool na sama dàll ak sama yére, mais boo ñëwee ba toog fekk gars yi ñu toog, ñu war a lekk wala sangu ji wala benn defan affaire, keroog ngay change mind, keroog nga naan lii mënul nekk ci àdduna. Loolu nag mooy ñu fi jiitu, ñoom Khadim Gadiaga ak sunu mag ñeeg ñëpp ñoo ko ci tabax, ah, ay ñoom Ousa ñëpp ñoo ko tabax loo xamante ne confiance bi mos am suñu biir te day gën a am. Te saison bi ñu jëm nii, li des saison bi ak saison bi ñu jëm, di ngeen gisaat incha Allah rabbi 100% bu gën a organisé waat, réorganisé waat, boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla fi ñu jëm, yaakaar naa ne fii ak 5 ans, 10 ans ci kanam, Parcelles waratu am tànk ginnaaw. Li ñu bëgg mooy tey Modou bu demee bay génn, Franc ñëw, Gora ñëw, ah, Cartouche ñëw, Obali ñëw, kële ñëw, kële ñëw, ñu téye lamb ji en main. Te incha Allah Yàlla dinañu ko defal. Am na yéene, am na bëgg-bëgg bi, te xalaat baa ngi ci quoi.
Macha Allah.
Waxal, waxal.
Donc le petit prince, comment tu vas?
Jaar li mu jàmm coach.
Mais Cartouche Mais Cartouche, mais Cartouche bu nuyoo.
Loolu yaa am tawfeex.
Cartouche, ñu ngi lay ziar de.
Champion, grand champion Cartouche.
Coach, li tax ñu war a jéem ba 100% Parcelle bi dëgg, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que dafa nekk perfection, dafa nekk loo xam ni day sellal milieu bi ñu nekk.
Tey ji dafa day permettre yeneen gox yi mu mel ni Yaraax. Maa ngi gis Yaraax tamit mu ngi commencé def lu mel noonu. Maa ngi gis léegi Balla Gaye mu ngi dajale jeunes yi di commencé dajale ñoom saal di ànd ak ñoom. Moo tax tey jii ñun ñëpp, comme ni nga def nii rek, ñëpp war nañ jàpp si 100% Parcelle bi ba nga xam ne
Non, foofu y a une différence. Côté Guédiawaye bi y a une différence, danaa ci ñëw. Bu
Mais Bakary.
Non, mais y a une différence.
Khadim Gadiaga, père, del ñëw entraînement yow tamit, père.
Non, man duma entraîneur.
Oui.
Del ñëw entraînement nga naan duma entraîneur.
Bakary, ci beneen côté bi ah. Gis nga boobu ma lay wax ni Modou Lo moo leen jox xale yi ah. Mais ñoom Franc, ñoom foofu lañ jox Gora Sock. Fu ñu dem Gora Sock mooy diriger. Te Franc bu daanoon làmb ginnaaw Gora Sock lay ginnaaw Gora Sock lay féete.
Petit Lo, sa mbaxane bi summi ko nga correct. 1000 personnes ñoo lay xool.
Père,
Bu cër di am ñu war a joxe cër wala cër di am cër di am.
Tu es entraîné, 1000 personnes ñoo lay xool.
Mais papa, est-ce que xam nga ne la preuve est là quand on a entendu Gora Sock parler de victoire au Franc, mu toog di ci wax, gars yi naan ko ah, dafa mel ne moom moo daan, mais parce que on l'a valorisé, on a donné le combat, c'est normal.
Xale yi Gora Sock mooy seen mag.
Mais c'est ça, c'est normal.
Li mu leen magee noonu moo leen magee ay 3 ans, 4 ans, mais mooy seen mag. Boo fekkee bu ñu tax entraînement mooy diriger nii, moo neewul kenn neewul. Gora mooy diriger affaire, mooy def lépp.
Ah, muy si jàmm.
Te loolu dañuy ñaan Yàlla loolu gën a continuer, cër bi nga xamante ne nii raqam yi jox nañ ko tamit. Dañuy ñaan Yàlla mu gën a continuer, ndax Gora Sock ku mën a dajale la moom it.
Macha Allah.
Kooku mooy Papa Gora, Papa Gora Sock.
Mais lu mu am ci poosam xoolal da koy def si groupe bi nii ngay gis muy def ay créé affaire yu ndaw ndawaan yoo xamante ne nii pour affaire bi di gën di neex. Te loolu ñuy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla loolu aussi. Jëlaane am na après nag ma jox si numéro, am na kilifa bu mag bu am benn projet pour yow, dégg nga, moom laa doon waxtaan, moom laa wax sànq, après xaw ma nu muy def am sa numéro, incha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Cartouche, ñu ngi lay dalal di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Abonné naa si sa
Di la wax ne la bienvenue dans le 100%.
Abonné naa si sa compte Papa Sow, après dinaa la bind sama numéro, incha Allah.
Waaw, Salaamaaleykum.
Incha Allah.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar.
Di lay ziar bu baax.
Merci papa.
Maa ngi ziar, maa ngi nuyu Maa ngi nuyu grand Bakary, di nuyu Boy Petit Lo, di nuyu sama grand Papa Sow ak Ouza, di nuyu Franc, di ko félicité si victoire bi.
Ay delloo ziar tonton Cartouche.
Cartouche, Cartouche.
Di nuyu grand Ba Bakary.
Ñu ngi lay fay.
Coach Bakary maa ngi ko nuyu bu baax, di nuyu grand Khadim Gadiaga, sama grand bu baax.
Eh, mais kii du grand Ouza Poisson.
Gérard Gueye. Gora Sock.
Grand Ouza la.
Franc.
Waaw, mais champion.
Eh, Franc Diago.
Mais maa lay ziar, naka mu?
Mais naka mu, naka mu?
Lépp jàmm.
Waaw, mais man dama bëgg partager.
Yaa ngi ci
Dama bëgg partager live, dama bëgg partager live bi.
Maa ngi ci kawam.
Xam nga man je suis pas trop
Ay maa lay xam naa dinaa ñëw après.
Mais félicitations, félicitations.
Merci, merci. Man dinaa ñëw gàlle après, dinaa ñëw gàlle après.
Waaw, maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar.
Ok, amul ragal, ok.
Maa ngi lay xaar.
Cartouche, partagé live bi, Cartouche.
Waaw, ma laa bëgg a partager, mais live man, xam nga man TikTok man aayu ma si quoi.
Da ngaa génn néeg yow.
Maa ngi nii si biir néeg bi nu may taajal nu may defaral ndogu
Man TikTok aayu ma si quoi. Dama bëgg naa ko partager nag pour que sama abonné yi mën seetaan quoi. Mais xamu nu ñu koy defee quoi. Allo grand Khadim.
Big Ouza, ñu ngi lay bëggee di la siyaar.
Grand Khadim.
Dégg nga.
Waaw, ñu ziar bu wér, Cartouche.
Siyaar bu baax Ouza.
Waaw, ma ne partage bi laa xamul nu ñu koy defee quoi. Xam nga man je suis pas fort si TikTok parce que du ma seetaan live lu bëri quoi.
Garaawul, instant bi sax temps bi.
Voilà, donc damay féliciter sama boy Franc si victoire bu mu jógee, ndaxte combat bi moo tax ma def déplacement jógee ba France, xam nga, ñëw seetaan ci quoi. Di si am mbégte di si am mbégte nag, di si kontaan bu baax, di ñaanal Gora Sock tamit moom combat di wax.
Dëgg la, dëgg la, Incha Allah, incha Allah.